Su jeexee su jeexee aar.
Nourou defe naa la de, Nourou du maye. Waaw, Wonder Beat moom fii forever, Wonder Beat forever, forever. Demain 19h45 Taal Rek Show, mais 18h dem leen YouTube, am na benn affaire bu nekk première.
Ki day duul.
Dem leen YouTube, am na benn affaire bu nekk première, ngeen dem suivre ko, ngeen dem xaar ko boog du 18h. Leneen nag, leneen ak leneen dina fël. Délice bi des na de, jeexagul de. Le track ak Ombre, j'adore, gëm ko, un chef d'œuvre, problème.
Ñu ne waroo lool.
Non, yéen dafa mel ni son yëpp leen neex de. Del répondre Anita, gisuma message yi, maa ngi jégalu bi laay, maa ngi jégalu. Wuz Bendo bis Bendo, what's up, what's popping, bro?
Ba jàmm.
Oh yes, Elzo jàmm doon couleur. Waaw, loolu neex na tamit. Ak ban pare que son yëpp la neex. Man premier titre bi mooy sama sound, parce que bu ma ko defee dafa yàgg quoi, moom mosa dafa ma mosa neex. Featuring ak Ngaaka day ñëw, day ñëw léegi, yàggatul dara.
Dama jaawale appartement.
Di demee 18 heures, vidéo bu bees dina fël.
Barki Yàlla man.
18 heures pile, YouTube, vidéo bu bees dina fël.
Sama tànk yi ma jaawale appartement yi, ma bagage yi fa jënd.
Après j'attends ngeen wax ma ban son ngeen bëgg ñu
Ma xool gis deuxième étage.
Mais deuxième kenn nekk fa.
vidéo ko.
Yow ngeen new.
Yéen rek laay déglu, dinaa poser genre question yooyu.
Sànq ma ñëwee fii nii, gars yi caabi fa laa sawee.
Waroon waxee ban son ngeen bëgg ñu vidéo ko, incha Allah ñu vidéo ko, parce que ñun yéen lañu am quoi.
Mais
Ay Nour, su préciable ba mu sa may ngir Yàlla.
Loolu du si dugg, loolu du si dugg. Am na gars
Ah,
Non,
yi loolu woon ni.
ay publicité en direct ngay wax.
préciable nii mu nga dëgg de, maa ngi kii waa Précia.
Waaw. Di doon def yow. Moom xamoo xën na maa
Ah, sa gars yi nelaw.
Album day jaay ba léegi de. Man album bi boo gisee mooy def CD yi pour ñu yéene, am na ñoo xam ne dañoo am yéene genre def benn affaire jënd quoi.
saa yow doon nga directeur pare, saa yi mooy doon directeur.
Am ñoo xamante ni ci plateforme yi moo leen gënal, am na
Après vous êtes
wala bàyyi.
ñoo xam dañuy bëgg version physique bi, loolu la rek.
Ñu doon des
Sinon soo bëggee version physique bi mën nga am, parce que CD like de nos jours ñu koy yore, ñu koy déglu bëreetul quoi.
milliard. Waa 2S dama ànd leen midi la ma woo waa 2S tey.
waaw.
Midi woo ma midi may leen daa am suba.
Donc dañ ko def pour yenn gars yi nga xamante ni dañ koy bëgg di archiver affaire yi, parce que loolu da ciy baax de, di archiver affaire yi.
Xam nga ma gën a leen nii ma leen suba. Ay waay la la fii la ngay fay.
Damay Précia Nourou, sama xel mu ci de. Nourou, kaay kaay.
Ah, mu nekk sa wet moo la gën a jóg.
Loolu dawal dawal nga jàpp si directeur bi, ñu dañuy liggéey instant directeur moo xew, dawal.
Nourou ngi nii, Nourou din xam na ngeen booy bi fake la, fake yambar la.
Waaw, man moom. Eh, waaw, dama fekk ma wax de.
Booy bi yambar la, yambar bon la.
Yii jël Anita, Anita yaa ngi fépp. Anita, yow nga ne chaque direct da ngay dugg xool direct bu la yow, c'est quoi? Tu dors pas?
Ngóor Yakin Cheikh moo def prod bi, Ibrahima Westik ba même tuuti boy, même tuuti si kaas ma guux rek, damay guux rek.
Boy, lii dafa jeex ba Serigne Baba, xanaa da ngay mos rek.
Nourou du maye de.
Non, mais lii pressé yàlla en fait.
Su am wax naa romb naa ko.
Te man am naa droit wax pressé parce que def naa publicité bi.
Su am dañuy dekkee.
Comme xam non, bu la neexee.
Waaw, mais doo maye.
Nan la.
Yow sax nga trop, man damaa xiif, kaa ma ñëw dem diir nañ ci Wonderful bi.
Mais gars yi, projet présenté na leen, présenté nga leen projet bi.
Gars yi déglu nañ ko, déglu gars yi sax ñu ngi ci projet bi.
Gars yi li ñu wax. Waaw, maa ngi ay respect. Copain bokk koñ, ñoo bokk koñ, waaw, ñoo bokk koñ kay, maa ngi nii de. Copain, sa lok si nice na, jaajëf waay, bëggee copain. Man moom réel laa quoi, Nour, yow rek fi de.
Ci télé bi laa ko fekk taal benn
Maz tueuse mu ne réponse sa fan la. Maz, maa lay nuyu, maa lay nuyu nii tueuse.
naa ko deux fois benn 20 moo benn mi
Nour, yaay defe yaa.
Mais yow raykat nit nga de, yow neexoo ñeme de.
Nu ma nekkee defe yaa, man gars yi ak may saaga de, nu mu demee nii.
Parce que danga maa bañ a may Précia, desit la ma may.
Mais may naa la.
Daa damaa yee.
Yow li nga fekk mu jeex booy, arrête, bul yàq sama der.
Après ni laa def damaa jëndaat lamp naan su loolu noonu maa moo na ma génne.
Doo leen nelaw, waaw, yow dama tëddee bañ a problème doy na waar.
Merci man, merci. Eh de dimanche damay def benn live boo xamante ne damay invité artistes yu
Non, son bi des na, naa xool.
Tardé na, tardé na.
bokk ci projet bi yëpp.
Naa xool.
Elzo, ñoom ñëpp laay invité ci live bi, ñu ñëw ñu waxtaan vite fait.
Man maa sama kilo liibar
Non, mais da ngay
Rendez-vous dimanche,
non, man ma ci doyal ton.
La grande star.
mais demain 18h, 18h dañ koy neexal YouTube.
Ay daa juum de demain 22 heures la nga ne ba 18 heures.
Ñun suñu monde ak seen monde du benn. Man dama doon toog kat daara ma non mais day def wala ay ma baax
Non, 18h la vidéo bi di génn YouTube. Vidéo mi ngi première instant bi, boo duggee YouTube da nga koy fekk première instant bi. 18h lay xaar mu génn.
kon ma masha Allah yow la seytaane yow.
Non, mais macha Allah.
Non, xoolal waa jëmalaat ci featuring ak One Lyrical kañ la. Sama gars yi wax leen ko bokk.
Eh waaw, bi toj de.
Man noonu.
Brisé brisé seen.
Defar TV, t'inquiète, amul problème.
Ah. Ay laaj. Dañuy liggéey de.
Barke Yàlla boo nekk boo bàyyi nekk baa ñu doon.
Yàlla baax na, yàlla na taw fexe.
Live bi may def, su may def live ak gars yi dinaa ko save incha Allah.
Dimanche dinaa def live ak képp ku bokk ci projet bi, Samba Peuzzi,
Lamine maa ngi lay ak
Waaw, mais te ordinateur bi te chargeur bi nekku fi, xanaa chauffeur bi ñëwaat.
The Boy, Elzo Jamdong, tout le monde, tout le monde, tout le monde, même gars yi nekkoon ci première version bi sax dinaa leen invité, ay Dip, ñoom ñëpp dinaa leen woo suba incha Allah, tegal leen ay ñoom Dip, ay ñoom Fla the Ripper, ay Papare yi fii, tout le monde, ah, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde.
Ah, moi nga jël sa ordinateur wàccee ko fa, ma récupéré sama
Son karma bi génnagul gain, son bi moo def karma loolu génnul.
Daal Babacar moom mënoo ko muñ.
Waaw,
Boy, ma ñëw sama président
Waaye freestyle bi jeex na, mais tamit bàyyi damay sàppali rek.
non, mu ngi ci baraada bi, mu ne 92 ma fekk pressa bi ordinateur.
Xam nga fa paax ma bëtt fii, ah président may cat bi,
Sama
mu naan mooy man da nga jël wëñ bi nga teg ko ne daan naan doo bàyyi fa parce que sëñ Bamba loolu def naa ko ba tey.
affaire ci cat bi lay des. Laay daabo jëndal album bi 10 000, ma ñëw teew sa gaale léegi indil la ko.
Man bàyyi fa la.
Waaye mais
Man sax jour ma ne ko man munoo ma nekk Baye Fall dama lay woon man acteur laa, dama lay woon loo bëgg gis ko ci man.
BMJ, tout le monde, ñëpp laay invité ci live bi, tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde.
Right.
Waaw, dama nga toog dem ñaar.
OG Noble, dama nga déglu, da nga gis lu bees. Projet bi disponible na, mi ngi YouTube, mi ngi partout, Audiomack, Deezer, Spotify, foo leen dem projet bi mi ngi foofu, disponible na partout, partout, partout. Dem leen ngeen déglu projet bi. Allez-y, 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 ngeen déglu, ngeen kii.
ma seet
It's popping. Waaye mu demee noonu, dem leen ngeen déglu projet bi.
Da nga xam
Man damay baax duñu si ma ñëw de, man damaa xamaa si xiif quoi, wallaay damaa xiif.
Mais affaire yaa ngi fee de muro ginaar yi.
Chérif Aïdara, da nga ko xam?
Mburoog ginaar yi damay ñëw dem job si.
Da nga xam Chérif Aïdara?
Sérif moo nekk nii fu mu toj.
Aïdara.
Paaxa laa bëgg a bënn fii, xam nga fii, xoolal, déglu leen fii, chaque jour des na, mais boo ko naanee di ñëw quoi.
Pape Chérif Aïdara da nga ko xam?
Mais heure yi bitig yi tëj na, doo mën a jënd. Soña vi bi du ñëw, vi bi daa xuloog man, vi bi dafa xuloog man.
Xam nga Cheikhou Chérif?
Soña vi bi ak man instant yi guerre la, ngan di guerre, guerre
Waaw, Aïdara, waaw.
Moo nekk booy te mu doon ñëw Sénégal di yëngal moo nekk nii,
mondiale. Sama gars yi, demee Vibe Radio pour ñu yenn gars yi bëgg CD, mën nañu ñëw ñu mbëkkante Vibe Radio demee incha Allah à partir de 19 heures, 19h45 na leen fekk Vibe Radio.
moo nekkaat nii. Gars yi dañoo yàgg nag.
Ma distribu ñu pour ñu bëgg CD yi quoi, je veux dire.
Chérif Chérif man fàtte mu
Zazal Design tamit
Ah, jël sa masque bi ah.
ñëw booy di wëndeel affaire booy.
mënuma génn album léegi di wax prochain album kañ la,
Léegi rapport la de.
loolu mënul nekk.
Xale bi nga waliw la. Léegi rapport la, rapport.
Lox yaa ngi nii.
Gars yi moo nañu de. Loolu Mbacke maa ngi jégalu.
Yee, am na ko ma tegal léegi nii Lamina mu ne xam na ko.
Man de bari laa di naan.
Nan laay def ba jënd album bi?
Man sama deret damaa tàng.
Baye Galas, mën nga ko am par digital, mën nga ko am par Orange Money.
Sama bi tàng,
Non,
man ndongo daara laa, xam naa li ngay wax.
Boo duggee sama page, sama chaîne Instagram, ci mur yi di nga gis
non,
Kaay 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 kaay
affiche bi, numéro yi et tout. Comme ça soo wootee di nga ko mën a am par Orange Money.
man
Loolu la Yàlla def.
Yaa ngi jël bii nii laa bi yaa ngi koy jël.
Jiw ma
yow la yow yëpp mën nañu ko modifier. Yow foo ngay dugg,
Ya Bamba ne ku sant Faal yaram, Maam Sera Faal dafa liggéeyal Bamba.
yow foo ngay dugal bëri. Non sérieux, foo ngay dugal bëri.
yow lii déjà.
Non, pas yi ngeen joué ba pare de, mais yi
Ba di dem bay.
Ankay xaaral ma ñëw ray live bi ñu dem sama gars yi.
ñëw non, yi ñëw dañ koy adapté selon lu war a bees, selon projet bi moo
Donc lu tax ma dugg fii nii du pour yàgg bi, dama fi duggoon rek pour wax leen ne projet bi disponible na pour ñu ko dégloogul, nañ dem déglu ko, mi ngi YouTube, mi ngi fépp. Donc suba ku bëgg ñëw Vibe Radio pour jënd ci CD, par contre mun nga ñëw jël sa CD, parce que foofu gars yi dañuy tere rassemblement bi et tout.
Moom bu doon
Nga ñëw jël si seen CD 18 heures, ngeen xaar YouTube, dina am lu bees luy génn
aya aya
Aja moom jigéen
dimanche.
déjà
Dimanche incha Allah à partir de 22 heures, dimanche à partir de 22 heures dinaa def benn live, invité
ma
aya pizza yematuñ ko.
artistes yu ma demee incha Allah dinaa leen contacter.
Aya pizza day lekk grand modèle moom kese.
Donc demee dinaa def benn live, invité artistes yu bokk ci projet bi yëpp, ak version premium bi ak version deluxe bi yëpp, tu vois, ñu def listening bu bees dimanche incha Allah.
Grand modèle dem naa chez Katia lekkal sama benn copain boobu noonu jour la barke alxuraan karim moom baal.
Dimanche dañuy def listening
Katia dafa lekk ba mu jeex.
ah du néegam la te demee si mbedd mi ñaar lay lekk wala boog.
noos ko. Noonu la demee yëpp sama gars yi.
Aya Cheikh Katia la koy lekkee.
Lu neex du doy, ñu dem leen tere ba suba ak jàmm.
Waaw,
Kontaan naa ci yéen,
naa loolu de te xam laal gerte dafa neex parce que alxuraan laal gerte dafa neex.
bëgg naa leen.
Ah, da nga ko ba mu jeex.
Président bi jeex na de ñuul
Léegi naa ba mu jeex maa ngi maa ko doon joué.
Gis nga as lu mu def.
Waaw.
laa def.
Asia xam de tey nga dee de. Non boy, boy t-shirt dafa baaxoon boy, elle est la meilleure pour moi boy.
Loolu kii la rek, série la rek.
Ah déggul de.
Ah, dëggantaan da ngay jàpp déjà.
Jàpp Tija dëggantaan.
Dëggantaan da ngay jàpp.
Waaw.
Mu ko jàpp mooy lan? Waaye si direct laa nekk nii de.
Yow non yow
Booy, direct laa nekk nii, bàyyi leen li ngeen di def.
waaw, mais ah da ngay jàpp Tija de, da ngay jàpp Tija bu tëjee naa
Si série bi ngeen di wax wala si dëggantaan yéen?
Man may laajte rek.
dëggantaan lañu wax.
Bon, sama gaay, xam naa maa ngi leen ñëw bàyyi, kontaan naa ci yéen trop.
Da ngay
Seen liggéey rafet na. Man sama kanam bi nii na de wala. Man li may def yëpp tey moo ko saa jaxasoo rek moo may def loolu. Jaxasoo baaxul. Demain à partir de 18h YouTube vidéo bu bees dina génn. Demain 19h45 Vibe Radio.
Indi ko waay bi jël leen moom leen.
19h45 Vibe Radio. Ku bëgg CD mën na ñëw Vibe Radio, dinañ ko jox CD pour yenn gars yi nekk ci village yi, Thiès wala yenn I don't know foo xamante ne du biir town, mën nga woote ci numéro yi ma def sama chaîne, ñoom dinañ la jox projet bi par Orange Money.
Dëggantaan man da ngay maa la envoyé
Boo envoyé Orange Money ñu transféré la ko sa mail.
Waaw.
Noonu la demee nag.
Mais demee ñu tourné après ñu tourné waat.
Khadija ngay am nii
leen
Non, duñ tourné.
leen
Direct sa direct bi laa bëggoon yàq.
direct laa direct bi bàyyi nga ko yàq. Lamine ngi nii,
Mbàkke lay doon.
Lamine mooy producteur bi. Xool ko, xool ko, xool ak biir bi bàkki Serigne Touba, xaalis yombul.
lii jigéen bu ko def soxna jàppale ma soxna bul bàyyi ndey ak
Baye Mbacke ngi nii, mooy réalisateur bi, moo koy gérer, moo koy gérer.
Jigéen lan la?
bu def lii papam naan ko ay naan man dama abi.
Damn.
Ah, bàyyi
Parce que ñun ay nit guddi lañ, Cheikh neuf xaw ma kaa.
non, xaw ma loolu.
Ah, nit guddi lañ, moo tax ñuy def ay direct ay 3 heures du matin, affaire yooyu noonu, mais du dara. Bamba ne salaamaaleykum, na ngeen
Maaleykum salaam jàmbaar.
Yaa ngi direct.
def? Maa ngi nii direct.
Yaa ngi ci ba léegi.
Ah, Khadija ngi nii, moom mooy téye affaire yi bu gars yi di filmer ay kii, moom mooy téye micro bi, perche bi, naan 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 séance numéro 90, fichier, waa fichier 90, on tourne formule 2 bang.
Perche. Bàyyi ko nii. Fichier. Fold deux. Eh, du formule fold deux.
Ah, formule 86 fol 2.
Fold deux. Eh, fold deux la. Waaw.
Yooyu lay def ay nit wanda su may waxoo nit guddi dafa am lu tax may wax de.
Sama bopp bi
Mais ah, man direct bi nii du dara rek, dama doon kii rek, dama awma lu may def, moo tax ma dugg ci direct bi di xool, mais Yàlla xam na ni.
Da ngaa publier. Ah non, non, yàgg na.
Waaye dafa con, waaye dafa con, dafa con. Sànq benn gaan loolu ma dugal kii, mu ne dama garaaw, barki Yàlla dama garaaw, dama garaaw, man yàgg nañ ma wax loolu, dama garaaw.
Loolu gars yi wax nañ ko loolu.
Ñëpp wax nañ ko.
Non, c'est
Man dama doy waar, dama doy waar. Loolu gars yi wax nañ ko.
Mais heure bi Wonderfood bi du tëj.
Booy dama fii moo mën a yónni foot de. Te benn fast food bu nekk fii Côté Bamba Design fu mu nekk.
Fan la? Daa passé Wonderfood bi wala avant ngay Wonderfood ba?
Bu dee fii nga jóge avant woon ko.
Bamba Couture wala Bamba Design?
Bamba Design.
Bamba Couture wala Bamba Design?
Bamba Design la.
Mooy atelier bu ñëwoon fii nii.
Oto bi nekk.
Bamba Couture la.
Design la de.
Mbacke, dimbali ma waay.
Bamba dee nga dim dee.
Waaw, demain dinaa leen may direct 19h45 su ma eggee Vibe Radio rek incha allah.
Yow dama ne boo nga toog. Mais couture rek, mais couture la terminé, ñëpp xam nañ ci couture la terminé. Bamba Design la.
Wonder tàggu naa sama nijaay, tàggu naa sama baay tamit ak Lamine. Lamine moom njëkk a jox feu vert pour ma dem.
Foo jëm? Ah, Vibe. Ah, foo jëm moo gën.
Loolu boulangerie jaune xanaa fii ngay wax foofu sori.
Pont Bilal. Pont Bilal.
Wonderful heure waru mën a tëj mais
Idole. Idole. Booy as gis nga genre sound yooyu laa bëgg nga may dóoral. Sound yoo xam day des ci xel bi.
loolu son is la,
Idole. Day des xam nga sound yu garaaw.
loolu son is ma wax ma lu ne ci yow xale bi yaa ma jële ma kaw.
Léegi sound. Man Idole dama récupéré woon sound bi dugal sama clé. Xam fa laa nekkoon récupéré sound bi dugal sama clé. Di déglu yëpp par benn benn.
Waaw walla du ko produit sama papa la, papa kii la, sama papa la.
Waaw.
Man maa ngi bëgg kii tamit, gars yi ñu ngi kii quoi.
Dinañ ñu ko teg, dinañ ko teg.
Bon, bye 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 boy, sama gars yi, tomorrow, tomorrow, inshallah, tomorrow, tomorrow ñu bisaat ko. Dama doon xool nii rek, dama leen namoon quoi, billaahi. Am leen jàmm, kontaan naa ci yéen trop. Je vous aime.